Baynana wa baynakum al adilla wal kutub, suñu diggante yéen moom mooy dalil yi ak téere yi.
Léegi suñu Borom subhanahu wa taala dafa féete kaw arsh bi nga xamante ni mbindeef weesuwu ko. Yàlla moom moo ko féete kaw ci jëmmam. Yàlla màggaayam weesu na muy jaxasoog mbindeefam ci biir àdduna bi, ndax asamaani juróom-ñaar, yowmal qiyam Yàlla da koy ngëb ci loxoom, ngëb suufi juróom-ñaar ci loxoom, naan: "Anal malik, aynal muluk?" Kursi bi, yonente bi alayhi salatu wasallam bi mu koy misaal ak suñu planète bi, suñu globe terrestre bi, daf ne mi ngi mel ne nga jël benn jaaro sànni ko ci désert bi. Nee na jaaro bi ni mu tuutee ci désert bi ak ni ko désert bi ëppee, noonu la suñu planète bi mel par rapport ak kursi. Te nee na arsh noonu la ëppee kursi. Yàlla féete kaw arsh.
Bismillah, barke borom Tuuba. Vraiment pas-pasu wahabis man yéen ñu ko comprendre daal war ngeen mi cee dimbale, ndax man bu tayee ñu ne Yàlla ma ngi ci asamaan si, naan xadiisu jaariya ba ko yónnent bi ne ayna Allah, dana ko fi sama, ma ngi ci asamaan. Tey Mor nee na da ngay romb juróom-ñaari asamaan yooyu, romb kursi yu, romb aras, suñ borom a nga foofa ca kaw a kaw a kaw, féete kaw aras ci jëmmam ji. Maa ngi nii ci Majmuul Fatawa, boo fa demee Ibnu Taymiya nee na volume 16 page 435, Yàlla day toog ci aras. Inna arshahu aw kursiyahu wasi'a samawati wal ard wa innahu yajlisu alayhi fama yafdulu minhu xadru arbaxati asaabiha. Nee na Yàlla da ciy toog, te bu ca toogee la cay des ñeenti baaraam lay tollool, ñeenti baaraam. Aw fama yafdulu minhu illa xadru arbaxati asaabiha wa innahu la yaitu bihi atita raxlil jadidi bi raakibihi. Nee na bu ca toogee day def kiic kiic, niki ni nga xamee ne boo yeree sa teg gu bees teg ko ci kaw fas, biruy boobu muy def di kiic kiic. Nee na noonu lay def ba ci suñ borom toogee. Boo demaatee ci Majmuul Fatawa ba tey volume 4 page 374, mu ne la Yàlla day toog ci aras, teg yónnent bi ci wetam. Ida tabayana hada faqad xadasa al ulamaau al mardiyuuna wa awliyaauhu al maqbuluuna anna Muhammadan, naka yónnent bi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yujlisuhu rabbuhu ala al arshi maahu, Yàlla da koy teg ci wetam toog ànd ak moom ci aras. Yow yaa ngi naan en plus maanaam Yàlla du jaxasoog mbindeefam, te yéen nee ngeen ñu Yàlla day wàcc fajar gu nekk ci asamaan su mujj si. Maa ngi nii ci Majmuul Fatawa bu Usaymin, boo ca demee tamit page 189 ci volume 5 bi wax na ko fa. Nee na kazalika nuzulu ila samaa dunya, wàcc gi suñ borom di wàcc ba ci asamaani àdduna bii ñu tiim, xiina ma yabqa sulusu laylil aaxiri, boo xaajee guddi gi ñetti xaaj, xaaj bu mujj bi, nuuminu bihi, gëm nañ ko de, ala annahu nuzulu xaqiqiyu. Nee na wàcc googu suñ boroom mooy wàcc xaqiqatan, jëmmam mooy wàcc, lakinahu yaliqu billahi azza wa jalla la yushbihu nuzulal maxluqina. Lii tamit du ngeen ñu ko leeral. Boo demee ci Zaadul Mahaad bu Ibnu Xayim mu gën laa sadik moom. Maa ngi ci volume 3 bi page 446. Nee na suñ borom day wër ci suuf si taxawaan ne mu ngi nii fa asbaxa day xëy rabbu ko sa borom yettoofu di wër di tawaaf fil ardi ci suuf si. Nee na xuwata loolu min sifaati fi'lihi, dafa bokk ci melokaani suñ borom yi nga xam ne ay jëf yi muy jëf la, ka xawlihi wa jaa rabbuka wal malaku. Lan ngeen fas nag ngir Yàlla? Yaa ngi sosal tamit nu mu tuddati waa salafa saalix naan ñoom loolu lañ fas ne Yàlla ma ngi ci kaw. Mosoo ñoo fas loolu, mosu ñoo fas loolu. Nu mu tuddati Moor, maa ngi ci xaqiida bu imam Taxaawi nga xam ne 239 la judd. Boo ca demee nee na day leeral aqida bi nga xam ne ci la waa ahlu sunna wal jamaa nekk. Gis nga page 7 rek nee na hada zikru bayaani xaqidati ahli sunnati wal jamaati ala mazhabi fuqaha il millati, ku mel ni Abi Xanifa Nuhman ibnu Thabit al Kufi wala Abu Yusuf Yaqub ibnu Ibrahim al Ansari ak ñeneen ak ñeneen. Te boo ca demee ci page 15 bi nee na la Yàlla nekkut ci bërëb. Nee na la taala anil xuduudi wal gaayaati wal arkaani wal aadaai wal adawaati laa taxwiihi jihaatu sittu ka saairil mubtadaati. Nee na Yàlla xanaam ci kanam devant, ci ginnaaw derrière, gauche droite, maanaam ndeyjoor ak càmmoñ, ci kaw ak ci suuf, amut fenn fofan suñ borom nekk. Ma ngi nii nga ne salafu saalih lii lañ façon. Laa ilaha illallah. Pas-pasu wahabis pas-pasu yahud la, bu set ma wax leen ko. Moo tax opération tuubal wahabis bi nekke mu ngi def effet. Kon maa ngi koy yemale foofu. Wahabis yi jàngale leen seen téere yi, wax lan ngeen fas, ban Yàlla ngeen di jaamu. Bu ko defee bu ngeen ñu waxee ñun dañuy bokkaale, ñu xam ndax ñoo bokk Yàlla. Buñ bokkul Yàlla nag ñu d'accord ne ñun dañuy bokkaale, waaye ñun Yàlla jiñ xam comme ni ko Sëñ Tuubaa waxee, wa laysa min shay'in wala fihi wala alayhi. Nee na Yàlla tukkeewut ci dara, comme ni nga xamee ne dañ naan nit ci suuf lañ ko bindee, ah jinne ñu bindee ko ci safara, malaaka ñu bindee ko ci leer, suñ borom nag du mbindee. Moo tax wa laysa min shay'in wala fiihi, nekkut ci biir dara, Comme man ni ma nekkee ci biir chambre bii. Wala alayhi, nekkul ci kaw dara. Yéen ñi ngeen wax Yàlla ma ngi ci kaw aras. Taala an zaman wa an makkaan. Ay waay, dimbale leen ñi ngeen wax ñu li ngeen fas. Ibnu Xayim nee na Yàlla day wër ci suuf si. Kee nee na Yàlla day wàcc ba ci asamaan si, te yow nee nga Yàlla du jaxasoo ak mbindeefam. Ibnu Taymiya nee na Yàlla day toog toogaale yónnent bi, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne moo doon ubbi téere yi fi laay fanaan. Yàlla ñu Yàlla musal ci pas-pasu wahabis, Yàlla nañu Yàlla musal ci aqida bu wahabis, parce que aqida yahud la. Kon maa ngi koy yemale foofu di wax ne wahabis yi buñ leeraloon ñoom lan lañ gëm, léegi nit ñi ba leen fi. Moo tax rek ñuy làqatoo ay tur, ay ahlu sunna wal jamaa, ay tawxiid, te yooyu ay tur kese la, waaye dëgg-dëgg la fa ne duñ ko wax kenn. Jërëjëfe borom Tuuba.
Ñun les Sénégalais laa wax, ñun damaa xamul ñun lu tax ñu defee ne ñi ko ñu defee ne àddina ñoo fi raw, ñoo fi gën. Fan lañ ko teg daal? Suñ lépp dañ koy gonflé. Ñun moom diine ji am diine jàmm la, diine ji am diine joo xam ne waaw, ñun moom suñ mag ñu baax yi ñu am kenn amu ko. Saxaaba yi fu ñu nekk Sénégal lañ tëdd wala dañu di suñu mag yu baax. Ana yonente yi duñu suñu mag yu baax? Dëgg la, ñun kay suñu mag yu baax dañ leen sagoo nag, ñi ñu baax te baaxuñu dafee bari.
Bismillah, barke borom Tuuba. Léegi waxi Hamza Gaye yi boo ko dégloo, maanaam ban njariñ nga ci mën a jëlee lu dul jural xale yi ñu xeeb suñ kilifa diine yi ak di leen ñàkke teggin ak di ñaaw ci ñoom njort, comme xale bii ma leen di tegal.
Mountakha Mbacké du kilifa diine parce que matu ko. Kilifa diine mooy ki nga xamante ne soo ko laajee benn masala si diine mu tontu la. Ay koo xamante ne xamul sax faratee jàppam nga naan noo mooy sunu kilifa, ah noo nitu diine la. Amal yar, amal yar. Man damaa mën a ñàkk yar ba ñàkk ba gën a ñàkk yar Mountakha Mbacké mi.
Ñàkk teggin gi ak ñàkk yar gi ak ñàkk worma gi xew ci kilifa diine yi, genre discours Hamza Gaye yi ak docteur Lo yi, Khalil Lo yi ñoo ko fi indi. Ndax au lieu ñu ne Yàlla nee na, yonent bi nee na, nga xam ne yonent bi dane ci sunanu Abi Daawuda xadis 4943: man lam yarxam saxirana wa yaxrif xaqa kabirana fa laysa minna. Képp koo xam ne nii yërëmoo suñuy xale, suñuy ndaw, xamoo àqi mag, maanaam wegoo mag, bokkoo ci ñun. Te ku bokkul ci yonent bi mooy bokkoo ci diine lislaam rek. Ñu fexe ba dugal ci xale yi ñuy ñàkk kersa kilifa gu toll ni sëñ Muntaxa ak kilifa gu toll ni sëñ Mbay Si ak kilifa gu toll ni sëñ Maahi. Ñaari discours yi rek ba pare di seytaane naan ana saxaaba yi, xanaa duñ suñuy mag. Kan moo mës a tëkkale saxaaba yi ak suñ mag ñi? Suñ mag ñi ñoo ñu jàngal ne saxaaba yi amuñ morom. Fadailu saxbi hindallahi jalla ala han xaddiha kala taqlaamun wa afkaaru. Sëñ Tuubaa ko wax ca raaya saxba rasulillahi inni xadimuhu muhibban lakum fillahi wallahu yakla'u. Suñ mag ñi dañ ñoo jàngalee saxaaba yi ak yonent yi ak nit ñu baax ñi nu ne, ba pare may wan ñu yar ak teggin, wax ñu ñu fonk leen. Yéen nag bi ngeen dikkee da ngeen xotti war ma nga naan ñun Sénégal bu ñu wax ñu ne suñ diine ji suñ mag ñi. Lan nga bëgg ñu wax? Da nga bëgg ñu bàyyi fi suñ mag ñi, suñ diine yi, dem toppi diine naar yi, Muhammad ibn Abdul Wahab raykatu nit boobu ak i mbokkam. Nga xam ne yéen xalaat yooyu lañ def ci yéen, ngeen naan Yàlla dafa am ñaari loxo, ma ngi ci kaw asamaan seeg day daw ak seen pas-pas yu bon yooyu. Da ngeen a bëgg a jàngale sunna, wax leen texte yi lu mu wax, ñu xool kan moo ci dëppoo, kan mooy jëfe li yónnent bi wax. Maanaam mun leen a toog jàngale fi menn masala moo xam ne nii sax na ci alxuraan ak sunna, te buñ ko xoolee du mag ñi ñoo leen ko gën a dund, ñoo leen ëpp yar, ëpp leen teggin, ëpp leen worma, ëpp leen ay résultat, ëpp leen ñuñ jàngal, ëpp leen luñ liggéeyal seen réew. Yéen dara lu dul lekk financement ak toog di wax ak di sosal ay nit ak di def ci xale yi ñuy gën a bañ mag ñi, di leen ñàkk worma, ba pare di ko tuddee ay turi alxuraan ak sunna. Incha Allah dañuy gën a tiitaroo suñ mag ñi, di leen gën a ndamoo, di leen gën a waxtaanee, di gën a waxtaanee diiney Sénégal ji ni mu yemewut ak beneen diine, ni mu leen naqaree noonu, ñun noonu la ñu neexee. Ndax ba diina tumurankee, mag ñi ñoo volontaire, seeni maam yéen dañoo toogoon, ñoom ñu jug jaayante, jaayanteeg tubaab bi, jaayanteeg ceddo yi, ba samp laa ilaha illallah muhammadu rasulullah, ba Yàlla tey defal leen barke, ñu leen di tudd fu ne. Loolu nag comme naqari da ngay fexee dem kalaame koog Yàlla. Lii wane ne yéen seen ponki ngëm dafa manqué rek. Al imaanu bil xadari xayrihi wa sharrihi dafa bokk ci juróom benn ponk ngëm Yàlla, nga gëm dogalu Yàlla. Te li Yàlla dogal mooy mag ñii la fi Yàlla samp, jox leen barke, jox leen diine ji, teg ko seeni loxo, ba lu fi waay xam, ba ci seen docteur bii nee na xaala wax na ci kër diine yi la ko jàngee, ak ñeneen ak ñeneen. Ku amul ngor nag doo sant, doo fàttaliku démb, mën ngaa beru nag di lekk say financement ak di influencer ay xale. Waaye ñun ñi xam li xew, Ñu ngi ànd ak mag ñi ba ilaa yawmi diin, incha Allah, te dara duñu ci jëlee, ndax du xam-xam bi, du yar bi, du teggini, du jikko ji rafet ju nekk ci yéen ba tax ñu war a bàyyi ñun liñ nekk di ñëw ci yéen. Jërëjëfe borom Touba.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.